Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax, sant leen, gërëm leen, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Xalaas jot na, émission fait divers ci RFM. Malal Diagne Junior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye, di la ziar, di ziar waa réew mi, di nuyu Ablaye Phonique, nuyu Longenza Kami Mbaye ak ka nga xam ne mooy Yacine Pouye, la revenante. Waaye itam di ziar waa àjjana bu baax a baax.
Jërëjëf Lay Phonique.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Di ziar Diagne, di nuyu Aliou Ba ak Yacine ak suñu waaju baax ji nga xamante ni tam muy Ababacar. Maa ngi koy ziar lu bëri bëri, di ziar auditeur ak auditrices yi ak waa replay, di bàyyi xel gars yi yëpp yi nekk ci àddina bi di ñu bàyyi xel. Maa ngi ziar ñëpp.
Ayca, ñu ngi ñu jaare ci ñun tamit. Gërëm bu baax, sant partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci xalaas, di leen jaajëfal. Maa ngi nuyu sama waa ji Aba No Stress, mi ngi soog a yegg si. 7 heures la ñëw, waaye je pense fu mu doon gaaree, fu mu gaaree la doon wut. 7 heures ba 9 heures 39, loolu moom rek a ko sañ. Camara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiaye, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax, di bég ci internet yi ak auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu seen journal des faits divers xalaas. Maa ngi leen di kontaanee lu bare bare bare.
Baa yaa ngi ci jàmm? Ma ne ko baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant de, maa ngi sant.
Alhamdulilah. Maa ngi woon ci partenaires yi. May ma tuuti rek ma sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen, muy waa Optique Vision Plus Sénégal yi ci lunette yu baax yi. Jaajëfal également ñi nga xam ne ñu établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères yi ñu indil gamme bu am solo bii nga xamante ne ji moo di vite fait. Ñeneen ñu ñuy gërëm di partenaire ci xalaas mooy CSB, jili CSB mi ci téléphone yu baax yi, matériel électroménager yu mucc ay bi te garantie, mais également promo tabaski bi mu indi indil ko waa Sénégal ngir bëgg tabaski gu neex. Ci jili CSB ngeen ko mën a amee, daañu ko gën a yaatal wax yi nga xamante ne ji kon moom la ñu indi muy partenaire yi ñuy gunge ci xalaas. Waaye xalaas yi, waxtu yi dafa toll fii te xalaas yi bari, waa Sénégal toog di déglu fait divers yi xew ci réew mi. Moo tax ma bëgg rek ñu songandoo ko.
Waaw.
Ay ca.
Ndiaye.
Waaw.
Dañuy dem, gis nga ndaw si.
Ah mais bu leen songandoo xalaas noonu, xam am na xalaas express de.
Ah.
Man def naa tuuru fii ñaari yoon di wut fu ma gaare, aw ma fu ma gaare, loolu xalaas la. Mais la moo tax yéen samay problème du ngeen ci bëgg di waxtaan, di ko teg, di ko waxtaane? Yéen problème ñeneen ñi, xalaasu ñeneen ñi ngeen di jël, samay xalaas man da ngeen koy xeeb, di ko sous-estimer. Man daal je vous comprends pas quoi.
Waaw, mais àddunaa ni demee. Yow loo am problème foo gaare, mais am na ñu amul luñ gaare.
Ndiaye, lii mooy lan kon? Jub jubal.
Jubanti.
Ayca, nañ doxal.
Aba, dañuy dem ndaw si.
Vas-y.
Waaw, ndaw si ni ngeen di gis nii. Benn dafa jaaxle, am jaaxle ci koñam. Parce que fi mu jëm moo doy waar. Waaw. Parce que nee na ni mu gisee jeune ñuy doxalee ci koñam, nekk na lu doy waar, te fépp fu mu ko mën a jooyee jooy na ko fa. Ki amu ci saafara, mu ne xaaral mu ñëw xalaas. Ma bëggoon ñu déglu ko rek, xool lan moo xew ci koñ ba.
Man nag benn citoyenne la bu am lu ma naqari ci sama koñ, muy zone de captage di entrée bi dem juste hôpital Grand Yoff fi canal bi commencé. Ñu nemmeeku fa, ça va faire bientôt un an, une installation anarchique de moto cak-cak, li ñuy wax cak-cak. Daanaka sax ñi fa nekk duñu dëkk biir dëkk bi, maanaam ay étranger lañ. Ñëw nañ installé wu fi, installé fi insécurité boo xam ne kenn mënu la wax ni mu day. Installé seeni moto ci trottoir yi, di fa tux, di fa naan, di fa def loo leen xalaat ci lu bon rek. 22 heures bu jotee ñu taal seeni musique di déranger les gens. Depuis une année ñu koy xeex, woote nañ commissariat, woo commissariat, woote nañ foofu. Jusqu'à la semaine passée lañ fa def une descente le vendredi. Benn jaaykatu pousse-pousse ba fa nekkoon, parce que kooku moo fa njëkk a ñëw. Au fur et à mesure ñoom ñuy ñëw di installé wu bay mat ay 40 moto foofu noonu. Ils ont fait une descente le vendredi. Je ne sais pas nag, peut-être ñun liñ doon soupçonné ci ay jëf yu bon moo tax ñu ñëw des descente foofu. Donc on a remarqué que le lendemain demoon nañ, mais vers l'après-midi quelques d'entre eux sont venus installé waat. Ñun ci la ñu jël décision, man ak sama ñaari dëkkandoo, ñu ñëw ne leen dàq nañ leen fii, mais fii suñu buntu kër la, fii doo leen fi def garage. Ñu ne ñu carrément, xam nañu carrément ne li policiers yi def fii barki démb, xam nañ ne ñun ñoo ko def, ñun ñoo woo police, mais na leen leer ne police Sénégal mënulu leen dara.
Te balaa une semaine dinañ ñëwaat tegaat jaaykatu café bi dina installé waat, te ñoom tamit seeni moto dina ñëw installé waat di def lu leen neex te kenn du ci mën dara. Fi ñuy jaar police Sénégal, ñoom xam nañ ko, ñooñu ko wax ci seen nopp nañu fi ñuy jaar police Sénégal, ñoom xam nañ ko, te li ñu bëgg moom la police bi di def. Et effectivement, à l'heure où je vous parle, je suis choquée, niñ ko waxee woon lañ ko defee. Léegi nag ñu ngi xaar police ba xam ndax ñoom ñoo yilif police wala police moo leen yilif. Jéem naa leen woo ba sonn. Bi ma génnee sama kër gis leen, li ñu waxoon ne moom la ñuy def ñu def ko. J'ai essayé d'appeler la police mille fois, décroché wuñu. Moo tax ma ni xaaral ma ñëw xalaas wax ko fi. Au moment où je vous parle, j'ai le cœur meurtri parce que gis naa ne sama dëkk est devenu, excusez-moi du terme, un bordel. Ku ñëw def lu la neex sans contrôle, doo respecter institution. Boo demee bay naan police nationale li ngeen bëgg la ñu def te duñ ci mën dara, am ngeen foo leen di jaar ak ñoom, wax ko devant tout le monde. Même pas 2 jours ñu gis ne yéen li ngeen waxoon def ngeen ko ci dëkku jàmbur. Je pense que l'heure est grave.
Dégg ngeen ko noonu. Mu nekk lu doy waar loo xamante ni bëri na fii nii ci réew mi sax laay wax fu mu toll nii quoi. Waaw.
Yéeme na de.
Muy koñ yi, muy borom oto yi, ci angle yi, ci virage yi, ci jàddukaay yi, fépp organiser wuñu leen.
Waaw, dafa nekk transport sauvage lañ ko def.
Réew lu neex waay def, réew lu neex waay def.
Waaw, mooy transport sauvage bi. Foo neex ngay gaare, foo neex ngay taxaw, lu la neex ngay def. Fa naa ne nag police bi waru si mun dara, préfet moo si mun dara. Waaw, parce que li nekk si biir dëkk bi.
Nooy def? Da ngay dem ci préfet bi.
Da ngay dem ci préfet, dañu war a dem ci préfet bind. Préfet mooy jox instruction commissaire, commissaire agir. Mais man citoyen bi, su ma jógee saisir police bi, dinañu def opération, mais c'est ponctuel. Pour mu nekk un truc définitif, préfet moo si jóg jël dogal ni bërëb sàngam, bërëb sàngam, bërëb sàngam tere naa ku def nangam. Da pare jox ndigal policier yi.
Commune bi nag, commune bi.
Même bu dee commune bi la.
Gis nga jaay.
Même le maire su bëggee def déguerpissement, dafay dem solliciter le préfet. Le préfet, c'est l'autorité, c'est le représentant légal de l'autorité administrative.
Diagne.
Waaw.
Man xawma chef de quartier, xawma préfet, xawma gouverneur, xawma ministre, mais ku ko war a lijjanti, nañu ko dindi, parce que ñi ngi seetaan loo xam ne Mi ngi commencé bari ci réew mi.
Mën naa yàq réew mi.
Xam nga zone de captage la wax, mais boo génnee zone de captage, mënoo dugg ci commune ci Ndakaaru te gisoo fa garage Jakarta, te xam nañu fa ñu mën a jëme. Xam nga kii li mu fex mooy ñu fay daje di pollution sonore, di fa tux, di def naka su dul noonu, leneen a ciy topp. Am réew mënoo faa nekk bëgg lenn ba noppi bëgg safaan wa. On peut pas vouloir une chose et son contraire. Bu ñu taxawee ne dañuy xeex agression, ñi agressé ñëpp xam nañ ne ñu ci bëri ay moto la ñuy jël. Ne moom ma dawalkat Jakarta yi dañuy agressé de, mais ay moto la ñuy jël. Nga bëgg a bàyyi moto yi ñuy bari ci réew mi du dugg. Leneen lu ma comprendre aussi, man ba fi mu nekk nii, sama xam-xam bu gàtt, mosuma dégg fu ñu ne autorisé nañu deux roues yi di def transport de personne. Man mosuma ko gis.
Si, am na ci benn affaire boo xam ne Mansour Faye moo ko signé woon. Autorisé leen ñuy def yenn transport yi, parce que xam nga ci ay Diourbel la amoon ak Thiès. Je pense que Mansour daal moo am lu mu waxtaan ak ñoom ci amoon na ay coow yu amoon ay manifestation. Ci lañ leen autorisé ñuy def transport de personnes, mais daa amoon ay conditions: da nga war sol ay casque, am plaque d'immatriculation, am yooyu yëpp. Finalement avec yëngu-yëngu yi ñu bàyyi leen, moo tax coow li am nii. Coow li immatriculation boobu nii, coow lu yàgg la, dañ ko soog a activé.
Mais
Mais seen transport yi ba ban heure la yem?
Benn deuxièmement mooy garage yu Jakarta yi ñuy bàyyi ñuy jebbi ci koñ yi.
Angle yi.
Xam nga man bëgguma di stigmatiser naan ay étranger ko yor ak ay waa dëkk beek, mais dama ne loolu ci boppam moo jaaduwul. Gis nga Jaañ, ñun ñëpp xam nañu ne moto deux roues njariñam ci réew mi kenn nattable wu ko. Noonu la sareet yi amee njariñ ci réew mi, noonu la tricycle yi amee njariñ ci réew mi.
Mbaam yi am nañ njariñ ci réew mi de.
Mbaam yi nag?
Mbaam yi bu ñu nangoo dem, xanaa ñu bañ a dem, mais bu ñu nangoo dem nii am nañ njariñ ci réew mi de.
Mais lu mu ci mën di doon, nañ ko organiser. Xam nga dégg nga fi garage clando bañ demee bëgg leen fee jëlee, coow la jur. Bu ñu moytul fa la ñuy jëm ak Jakarta yi.
Waaw, dañuy bay bayal te foo ñu bàyyi bay bayal bi.
Parce que Dañuy xaaj tali bi.
tey jëfee.
Yow boo yoree sa oto di war a jàdd sax ci angle yi ba pare, fi ñuy gaare moo dul baax.
Xamuñu ko de la moo tax.
Fi ñuy gaare baaxul, ni ñuy jàddee baaxul, angle boo dem ñi ngi fa gaare ba yow à moitié ba pare dañ booy wax ak ñoom dañuy mel ni ñoom dañ instant loolu seen droit la.
Saaga ak sànni loxo.
Duñ la sax faale.
Saaga ak sànni loxo.
Angle boo dem, croisement boo dem, dañ fay jóoru te kenn du leen wax dara.
Gis nga bu ku ci dem bene gis ni ko deux roues yi yàqee, boo ko gisee muy commencé c'est bari Sénégal sa xel.
Il faut ñu organiser wu de.
Waaw, dañu war a organiser
leen, waaw.
Moi je pense qu'il faut copier l'exemple du Rwanda. Il faut pas Rwanda, Chaque motocycliste da ngay dem déclarer wu à la police, dañ lay jox gilet bu am numéro, nga am casque, ki nga yeb day am casque. Soo yebee nit yorul casque, dañ lay jàpp, jàpp ki nga yeb.
Xel la ñu war a seet ci Rwanda wala ñu
Ba pare da nga war a am casque, am gilet. Ils ont tous des gilets, ku ne ak sa numéro. Chaque numéro correspond à une personne, donc ku def dinañ xam ne diw moo ko def.
Zone de captage moom, ni ñu fay def nañ ko bàyyi kon. Tox beeg naan bi ñu fay def ak musique bi ba yenn heures yi rafetul, nañ ko arrêté, na ci gars yi jóg. Ba pare ana garage Jakarta ak ut mat laa teg fa guddi gi ngeen fay fanaan.
Eh way Samb.
Bu fekkee ne dafa sedd, ngeen def seen feu di ci jaaruwaale.
Ci baar la jëm de, baar.
Ci baar la jëm de.
Ci baar la jëm de.
Mbaa tuxukaay yamba.
Waaw.
Clando bu nooy la.
Jaaykaay yamba.
Waaw.
Nañ ci wax waa ñu organiser.
Foofu wóorul si ñoom.
Léegi nag.
Lu ci topp?
Lii lu doy waar la, Aba.
Waaw.
Ki benn waay la boo xamante ne ji na ko Sénégalais yi bàyyi xel. Ndax dafa am indi système de sàcc bu bees.
Wax ma sama poos.
Boo xamante ne ji bëreegul te mi ngi bëgg a bari. Waaye xam nga nu muy def? Day jël benn télé.
Télé.
Waaw, télévision, téléviseur. Dugal ko ci réseaux sociaux yi. Affiché ci prix bu yomb. Nga gis ko, woo ko ne ko ndax disponible la, mu ne la waaw. Nga ne ko indil ma ko. Moom soo ko waxee indil ma ko, mu amul dara. Mais day woo benn jaaykatu télé ne ko ndax am nga fa télé sàngam, marque sàngam, pour sàngam. Nga ne ko waaw, mu ne la livreur ma ko, bu sa livreur ñëwee ma fay ko.
Ak prix boo ko munti wax ah.
Yow nga jël télé bi jox livreur bi pour mu yóbbul ko ko. Bu ko livreur bi woowee, du ko wax ne ko, du ko jox adresse am moom, mais adresse ki ko commandé télé bi la koy jox.
Waaw, xam naa fi nga jëm.
Très bien.
Xam naa fi nga jëm.
Léegi livreur bi jël télé bi yóbbul ko ki def commande bi.
Waaw.
Bu yeggee mu woo ko ne ko ndax jot nga télé bi, mu ne ko waaw, mu ne ko envoyé ma xaalis bi.
La ilaha illallah.
Mu envoyé ko xaalis bi, borom télé bi toog di xaar livreur bi ñëw ëndaale ko, moom gisul ki ko commandé.
Moom jël na
Waa ji jël télé bi, moom fay na ba pare. Te kim fay, c'est pas le vendeur.
La ilaha illallah.
Mu jël xaalis bi dem yoonam.
Kii moo yeewu.
Déglu.
Benn gain dafa dugal benn post Facebook, ma gis télé bi mu arrangé ma, ma woo ko ne ko dama soxla télé bi, ñu waxtaan ba jubóo ci prix. Mu ne ma ban heure nga laa koy livré? Ma ne ko heure tel livré ma ko, ay 16h30, parce que dama war a génn, comprendre nga, te que heure boobu laay ñëw. Mu ne ma waa d'accord, après naa la ko joxal livreur bi. Xam naa ne automatiquement moom tam pour am télé bu ma livré ci la woote keneen koo xamante ni si day jaay télé même marque bi, même puce yi. Mu woo kooku ni ko dama bëgg télé. Kooku ni ko waaw, ñu d'accord ci prix ñoom ñaar, comprendre nga. Kooku ni ko waaw, ñu d'accord ci prix ñoom ñaar. Kooku ni ko waa d'accord, dinaa la ko joxal livreur mu indil la ko. Livreur bi muy ñëw ci yoon bi, au lieu que waa ji wax ko livreur bi livré ko directement foofu noonu, man mi woowoon waa ji commandé ko télé le matin, arnaqueur bi, man mi ko woowoon commandé ko télé le matin, dafa wax livreur bi ni ko jox ko sama adresse la ko jox. Livreur bi ñëw indil ma télé bi sama kër, toog may nekk de essayer télé bi, essayer, essayer ba yëpp baax. Waa ji teg ma pression première fois ni ma envoyé ma kii, parce que waa ji man nag lay xaar, dañu war a wàcc nangam nangam. Ma ne ko eh, télé ba ma ko jaay, même bu nekkee ci paquet dinaa ko essayer ba pare, donc defal ndànk. Ma essayé yëpp ba mu baax, ma ne ko waa baax na, léegi mën naa ko envoyé ci numéro bii. Mu ne ma waa numéro bi am na Wave. Ma laaj livreur bi ni ko numéro bii la, mu ne ma waa numéro Expresso bi la. Fekk waa ji Expresso la doon waxee ak man. Dégg nga wax bi? Léegi bi ñu waxee waxee wax ba ma envoyé xaalis ba pare, livreur bi toog di xaar. Ma ne ko mën nga dem parce que envoyé naa ko, mën nga woo sa patron bi. Mu woo patron bi, patron bi ne ko jotaguma Wave bi. Ndekete waa ji arnaqueur bi retiré na xaalis ba bu yàgg. Comprendre nga? Moom noonu lay def, amul bagage, amul télé. Comprendre nga? Day dugal benn yëf bagage u jàmbur, nga commandé ko ba waxaale ak moom, mun la heure tel naa la ko livré. Ni muy def mooy day dem commandé leneen, même bagage bi, même télé bi, même wala même matériel bi wala même frigo bi lay dem commandé ko feneen. Bu ko commandé feneen, le temps ñuy wax danaan la yow envoyé ma xaalis bi puisque télé bi ñëw na, après nga essayé télé bi, boo ko xool doo ci am benn problème, nangam nangam, fii la xari jaar. Mun ko waa baax na, ba jël xaalis bi envoyé ko. Ndekete waa ji encaissé na xaalis bi bu yàgg. Léegi nag yow après yaa fay des di nekk di rayante ak livreur bi wala ngay nekk di rayante ak ki nga xamante ne moom bagage yi. Donc noonu la ñuy def ak tabaski bi. Wax dëgg na Yàlla, 50 000 fi mu ne nii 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 kuñ ko arnaqué, waaye di nga léegi xar bi nan lay mate. Donc mi ngi noonu daal, mu ne woon naa dugal kii pour gën leen ci ñaaxaat, yéen ngeen jàllale ko. Je connais déjà peut-être qui travaille dans l'investigation et tout. Man après peut-être ci ma si mën a def de mon côté naa ko def, mais balaa boobu daal xam naa ne ñu moytu daal, ñu moytu bu baax a baax a baax.
Dañuy yàq commerce en ligne bi rek.
Kii li muy yàq bëri na.
Yéen indi fi lii parce que lii moom doy na waar.
Waaw.
Xeetu njublang bi moom bu bees tàq la moom.
Moo tax nag ñun suñu warugar Teel a alerter rek.
Mooy yee nit ñi.
Maanaam kuy jënd télé, matériel, bu fekkee ki la koy jaay en ligne da nga ko xam, mën nga ko wóolu. Bu fekkee xamoo ko, doxalal sa bopp ba ci boutique ba, nga tànn bi nga bëgg.
Teg teg.
Jili CSB nga fi.
Di dafa jaay télé.
Yëpp lay jaay.
Showroom bi fii ci cité kër góor gi. Télé, frigo, onduleur, lépp la lay jaay.
Kon nga fay ko nga sa bor.
Tàngalkaayu ndox bi noo tudd?
Yee.
Waaw. Nu ma gis waxatu fi.
Lii tàngalee ay café ay yooyu.
Aba. Aba.
Micro onde lépp fa am.
Bàyyi daf bi ma ni fay ko nga sa bor bi.
Avance na ma ci. Dëgg rek la Yàlla bëgg, avance na ma ci.
Léegi Aba.
Waaw.
Beneen.
Ndiaye, sàcc yi nag il faut ñu teel leen a yemale, parce que léegi génn nañ ci sàcc physique gi, léegi ci sàcc digital lañ nekk.
Digital lañ nekk.
Parce que man bi may gëj a dégg genre sàcc gu mel ni sàcc ci biir kër jàmbur la dugg, sàcc ci télé bi, am fit fàtte télécommande bi, teg télé bi ci digg kër gi, dem di jëli télécommande bi, ñëw fekk ñu ginnaaw ko, sàccaat télé bi ci ginnaaw, mu taxaw ci digg kër gi, am fit du yuux naan bu lii borom kër gi laa koy wax, parce qu'il était déçu. Tey jii sàcc bu demee ba fàtte loolu, dematuñu physique lu dul toog di xalaat di non, mais c'est grave ça.
C'est très grave. Aba bi du nit.
Ababacar, am na ci xalaas yi bu tudd Man ak moom, indil ma ko.
Xalaas bu tudd Man ak moom.
Waaw, parce que CPI lu doy waar moo fa xew, mais dama la ko bëgg.
CPI man.
Cité CPI, waxuma cour pénale.
Xam naa ne ci bàyyi xalaas gi.
Cité CPI.
Non, kii.
Man ak moom.
Voilà, benn waay la boo xam ne Belgique la nekk. Am fa soxna, ñu am ay doom.
Barkal.
Mais nee na def na 15 at. Mook jabaram xuloo guddi, xuloo bëccëg ci ay détails yu amul benn fulla ak fayda.
15 ans.
Belgique googu.
Waaw, te nee na problème bi mooy ñoom ñaar ñëpp xam nañ ne luñ leen def la. C'est un. Deuxièmement mooy mënuñoo bàyyante.
Maram ak Birane.
Waaw.
Nga am foofu.
Te li tax sax bàyyante yomb leen mooy am na ñuy doom, ci doom yi dañ ci am koo xamante ne ji wérul. Physiquement wérul. Psychologiquement wérul. Dafa am laago cër ba pare am laago xel.
Kooku day naqari.
Donc ci biir yoo xam di nga dégg mu ne doom bu ne soxla na ndeyam ak baayam. Mais à plus forte raison koo xamante ne ji moom, c'est-à-dire soutien ci côté yëpp la ko soxla. Léegi nag li mu bëgg mooy ñu dimbale ko, bu ko nit déggee xam ne lii luñ ko def la te mën ci dara. Ñu dimbale ko mu sauver sëyam.
Xamul ko ko jox.
Bon, def def la, xam nga Sénégal moom fi mu ne boo leelee sax ñu ne la def def la.
Waa Ndiaye, xanaa kon ñi mu yëpp kon dañ leen a def.
Ñu déglu ko.
Te léegi maa ngi toog fii si Belgique, nekk ak fii sama njaboot, sama soxna ak samay juróom benn doom. Waaye dama soxla woon dimbal. Képp ku dégg sama kii bi rek, su ma mënee jàppale te Yàlla tax. So ne ma nekk ak fii sama njaboot, waaye suma diggante sama soxna rataxul ratax boobu. Waaye mais naa ay 15 ans, ay 16 ans, xuloo guddi, xuloo bëccëg, xuloo guddi, xuloo bëccëg, dëkk si xeex rek. Lépp nag dafa am ku ñu tuumal, ñun ñëpp sunu xel si kooku la, parce que avant meluñu woon noonu. Ay mais léegi gën a yéeme, bugguñu ñu takkalikoo ñun ñaar. Bëgg nañ nekk waaye amuñu mun a nekk. Fu ñu nekk lu jara xuloo ñu xuloo, lu jarul xuloo ñu xuloo. Te xam ngeen fii Europe moom bu dee takkalikoo rek mun na fi yomb. Soo leen bëggee, bu dee ku jigéen gi la yomb na si moom, bu dee ku góor gi la yomb na si moom. Waaye soo leen demee ngeen nekk guddee bëccëg ngeen nekk bugg leen takkalikoo. Fu mu toll nii man ak moom duñu wax nii actuellement, parce que dañoo xuloo fan yee encore. Lu ñàkk fayda rek moo ñuy boole. Doo xam saa doo xam loo lu leen di boole, du am bopp du am genn. Lu ñàkk fayda, lu ñàkk fayda moo xam ne vraiment loolu warul boole ay nit. Mu toll nii duñu wax. Te xam ngeen fii Europe fii yéen ñaar rek la si kër ak seen njaboot, kenn du dem ci kenn. Léegi soo duggee sa kër, bu dee ku nekk nit ki amul jàmm, mun nga nekk si mbedd mi fekk amoo jàmm, mais soo ñibbisee sa kër bu dee amoo jàmm moom day doy waar, du xaw a doy waar, day doy waar lool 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 lool. Te yaa ngi dégg ci àdduna bi chaque jour affaire jëkkër ak jabar, ñu dem ba fenn si mu mujj kenn ki def lu bon moromam, parce que léegi chaque jour léegi da nga koy dégg. Tey rek bu ma yeewoo dégg naa Sénégal foofu am na loolu, am na fa xaw ma côté Fatick, xaw ma côté fan, déglu naa ko tey suba. Jëkkër bu faat jabaram wala parfois jabar bu faat jëkkëram, loolu yëpp parce que kenn xamul daal. Te doole mun a tàkkale ko, yor ngeen njaboot. Dañoo am sunu benn doom handicapé la, wérul, dafa soxla ñun ñaar ñëpp. Léegi loolu moo gën a yokk kii bi, parce que kooku moom dafa soxla sunu ndimbal, wérul, du dox, dafa am lu manqué si cër yi, yaram bi tamit neexul noonu. Xam nga kooku dafa soxla yaayam ak papam. Léegi loolu moo gën a yokk sunu jaaxle, ñoo wut ndimbal, parce.
Parce que bu dee ku wér la moom, Yàlla tere, Yàlla tere, kenn bëggul tàkkaliko, kenn bëggul loolu. Waaye bu solution amul, mu ngeen dem seen xel du dal bu baax, waaye day xaw a tane. Mais bu dee da ngeen am ku nekk seen diggante, ku leen Yàlla jox te wérul, kooku soxla leen yéen ñaari ñëpp, soo leen tàkkalikoo day waar. Da ngeen di tàkkalikoo de, Yàlla tere tere loolu su amee, waaye kenn xelam du si xale bi, du si yaay ji, du si papa ji, du si kenn. Loolu nag la sakku woon ñaan, sakku ku ma ci mun a jàppale mu jàppale ma si ngir Yàlla ak yonant bi. Def nañu lu ne nag, ay sëriñ dem nañu, def nañu n'importe quel sëriñ, ñaarlu nañu, def nañu lu ne, waaye ba tey Yàlla dogalul ñu tase ku ñu mun a jàppale. Yàlla dogalu ko. Dem nañu plus de 40, 50 sëriñ moom, lu am 15 ans, 16 ans, loolu moom dem nañ sëriñ yu bëri, waaye foo leen dem rek dañuy wax loxo la, loxo la, waaye dara da ngeen di def, mais ba tey daal tase wuñu ko ñu mun a jàppale.
Xam nga da ngeen may faral di dégg may wax ne ñaar bu ñuy sëy te déggoowuñu, nañu tàqali ko. Mais bii moom.
Bii moom kenn mënu cee wax loolu.
Buñ tàqali ko, déedéet.
Buñ tàqali ko,
déedéet, buñ tàqali ko.
Seet ñi mën.
Ok, nañu seet ñi mën.
Waaw.
Parce que comme njaboot am na ci. Te waa ji boo déggee muy wax, généralement jigéen ñi ñooy nekk ci jafe-jafe yi. Ñëw di wax pour ñu leen dimbale, mais moom muy borom kër.
Moo ñëw wax.
Moo ñëw wax, non seulement wéet na ci. Bëgg na sauver ménage am. Te fonk na njabootam.
Bëggul njaboot gi tasaaroo.
Voilà, moo tax nag je dis bien ñi ci am xam-xam, nañ ko dimbali.
Nañ ko dimbali kay. Soxla na ndimbal.
Surtout ak doom ji nga xamante ni tamit ñu ngi ko ci xool. Te soxna na ñoom ñaar.
Mais amee ak Ñeneen ñi sax. Xam nga doom doom la. Ak ñeneen ñi sax.
Ñëw de, bismillah.
Ak ñeneen ñi sax.
Mais waa ji nag tamit ku ko dégg moo xam ni ku am yërmande la. Ba pare ku bëgg soxnaam la.
Dëgg la.
Mais nag nit ñi dañoo bon nag. Nit ñi bon nañ lool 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 lool. Bu weesoo doom yeeg ki wérul keek ñi wér ñeeg, waa ji ku am yërmande la.
Ñaar ñu bëggante bàyyi Ñu bëggante rek leen di bàyyi ñu sëy.
Waaw, ba pare ku bëgg lu baax la, waaw.
Mooy dëgg.
Ku ne dem bëggante ki nga bëggante ngeen sëy.
Loolu ci yeneen réew yi la, mais Sénégal Xoolal.
waaye yow doo sëy, man du ma sëy. Kenn du sëy.
Kii 1 an 3 mois la dem lune de miel, kenn yéenewu ko ko. Un an 3 mois kii.
Kan ci?
Bu ko catu.
Lune de miel. Un an 3 mois def boppam Paul Maurice, sumeeku bàkku bëre, sumeeku bàkku bëre.
Bàyyi jàmm, bu ko catu. Bu ko catu.
Daanu. Xam nga Paul Maurice combat bi bari dafa bëri daanu.
Ah mais non, Fatou Mbow di nga ko dégg.
Mooy kan?
Correspondante RFM Kaolack.
Doo ñëw.
Waaw, mu def.
Dañ ko maye 17 heures, mu dem reportage 18 heures.
Yaa ngi dégg.
Fatou moo kan am jëkkër.
Yëgoo lool.
Bien parlé.
Optique Vision.